Bees la ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Maanaam bu joxewul dara, xam nga, bu joxewul dara ci ma sëñ bi.
Li noo xaaral.
Li noo may ma rek, maanaam bu joxewul dara, bu joxewul dara, amul benn citoyen ci ñun bu am droit di ko attaquer.
Li noo xaaral.
Da ngeen di dem ci ña ngeen dénk seen destinée réew, ngeen laaj leen, ngeen attaquer leen ci phénomène bi. Am nañu président de la République, am nañu ay députés et les élus du peuple. C'est pas li ñuy attaquer weer Matar Gueye, parce que Matar Gueye, encore une fois, li muy def kenn sa day engagé yow en tant que citoyen di ko def. Bu fekkente ni amul benn Sénégalais bu am audace di ko def pression ci génne liste bi, mais boo ko def, doo dem jox engagé attaqué ñi nga jox sa réew ci sa destinée réew. Mais nañ leen sérieux. Encore une fois, liste bi bis bu génnoon, ñu fàtte Pape Cheikh Diallo, fàtte Djibi Diallo.
Sëñ bi, yaa ngi may dégg, sëñ bi?
Soo mënul da ngay bàyyi.
Loolu
Waaw, moom moo sérieux wul, baax na.
Non, parce que yow ñi nga bëgg ñu dem laajte leen liste, ñooñu ba tey mosuñoo taxaw ba ne ñu ñoom dañoo yor liste. Mame Matar moo ne dafa yor liste. Kon bu ñu amee ku ñu war a laajte non, xaaral.
Mais Mame Matar, Mais ñoom dañoo war a yor
Waa sëñ bi, xaaral. Bu amee ku ñuy laajte liste, Mame Matar la ñu war a laajte liste. Te da nga ne lii waru see tayle bakkanam. Si si, daf see war a tayle bakkanam, parce que moom moo jël engagement ne dafa jël responsabilité ne moom mooy engagé wu pour xeex lii nii, moo jiite affaire bi. Kon da see war a dem à 100% wala à 1000%, ne bakkanam jaral na ko ko sax mu bàyyi ko si biir comme frère am ni mu ko defee. Bu dee loolu nag da ko koo jaralul, day sóoraale famille wam, mu wàcc ndànk, mu jox keneen koo xam ne fas yéene na tayle bakkanam pour lii nii ñu xeex ko.
Une bonne fois.
Loolu mooy dëgg bi. Duñu dem laajte liste bi benn ministre. Dara wóoruñu que liste bi mi ngi ci ministre bi. Moom moo ne liste bi 650 personnes la. Ñu dañoo bëgg a xam 650 personnes yooyu noonu ñan la. Mais parce que ñun ñëpp suñu bakkan mi ngi en danger. Feebar bi mi ngi law ci dëkk bi, xamuñu kan ak kan moo ko am. Moo yor liste bi, moom la ñuy laajte liste bi. Amuñu keneen kuñ koy laajte. Moo diriger affaire bi, moom la ñuy laajte liste bi. Dañu tourner ci benn ministre, xamuñu sax kuy ministre bi, moom la ñu xam. Moom mooy jiite Jamra.
Lay moom la, moom la de, moom la de, moo fi andi lii lépp. Su waxoon ba yàgg ba mu waree wax duñu agsi.
Yow li noo kenn déggul li ngay wax.
Bu waree bu waxoon ba mu waree wax, kenn du agsi fii. Waaye yor naa liste boo xam ne génne woon dara. Yow ala fa yow.
Waaye Depuis combien de temps heure bu ñu jàppee góor jigéen nga génn tudd liste boo xam ne kenn mënu see wax liste bi am na kii. Waaye kan moo nekk ci liste ñan la?
musul taxaw ne diw góor jigéen la, man Gisuma ko. Musul taxaw ne diw góor jigéen la. Fan la ko taxaw wax?
Non, loolu Mame Matar soxna si, loolu Mame Matar du ko wax. Mame Matar du taxaw mukk naan diw Non, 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 attends, attends.
Kon mu noppi génn ci.
Loolu yow mii sañoo koo def, man mii sañu ma ko def, keneen ak keneen sañu ko def.
Pour sama réew de jaral na ma ko.
Yow man ma sañ ko def.
Non,
Sama réew jaral na ma ko.
ko def Man mii sañ naa ko def.
Non.
Ñun suñu ay doom, sama réew jaral na ma ko.
Man sañ naa ko def.
Non, non, loo gis dafa am yoon. Mame Matar li muy def nii, loolu la war a def. Tey jii moom, même bu fekkee mi ngi ak liste 600 et quelques personnes, du yoon moom muy taxaw publiquement naan diw góor jigéen la, diw góor jigéen la, diw góor jigéen la. Li ko war mooy mu dem ci ñu ko yilif, yilif góor jigéen ñooñu. Ñun dafa am ñoo xamante ne ñun yëpp ñu ci benn royaume. Ñun état la ñu yore, yore ay premier ministre, yore ay ministre de l'intérieur, ku nekk ñu am lu ñu la seet, lu ñu la dénk. Moom ci boppam daf ni.
Non sëñ bi, yaa ngi ñuy def ay reetaan sax, parce que li ngay wax nii dara loo ci poussé.
Moom boo dégloo xaaral, xaaral.
Non.
Waaw, dama lay wax rek, dama lay wax.
Jamra Non, mais Jamra non, ni nga commencé dafa baaxul sax.
Déglu ma, waaw, ma tamit
Jamra nan la mën a demee si ñi nga xam ne ñoo gérer lobby bi naan day waxtaan ak ñoom?
Sama avis lay joxe, sama
Kon bu boobaa kon bu boobaa dañuy négocier, ñu jox ko xaalis.
Kon état moo yor lobby bi, état moo yor lobby bi kon.
ñu képp liste bi yóbbu xaalis bi.
État bi moo yor lobby bi.
Ah, am na ñoo xam ne ñu ngi si liste bi te si état la ñu bokk. Moo tax nag liste bi warul dem si état.
Déedéet, non, non,
Liste bi population bi ñoo koy réclamer.
Bien sûr.
Ñun ñoo soxla liste bi.
Non, Léegi yow jàmbaarte bi maam Matar def ba am liste bi, yow def ko. Boo ko defee yow di nga xam ñoo ñan la.
Waaye man maa ngi si yoon bi, am naa ay tur, waaye liste bi dama koo mënul am. 650 personnes nu ma ko mën a amee?
Léegi yow tur yi nga am Tur yi nga am, loolu tur yi nga am.
Tur yi ma am chaque jour ma tudd leen. Tur yi ma am chaque jour ma tudd leen. Moo yor liste bi, na génnee liste bi.
Waaw, léegi nag Léegi kon kenn ku nekk ci ñun na def njàmbaarte gi Mame Matar Gueye def ba am liste bu mu yor. Comme ça ñun ñëpp kenn ku nekk am sa liste.
Yow loolu mënuñu koo def parce que ñun jiitewuñu affaire bi nag.
Voilà.
Yow li nga lay wax bi mooy lan? Ñun jiitewuñu Jamra di. Moom moo jël engagement jiite.
Non, mais Léegi attends.
Bu bëggee ñun ñu yor liste bi, moom na wàcc, ñun ñu gérer Jamra. Bu boobaa liste bi dinañ ko am.
Waaw, dama créé lu mel ni Jamra, damay dem créé yow lu mel ni Jamra. Da ngay dem créé lu mel ni Jamra.
Créé lu mel ni Jamra, Jamra la ñuy récupérer. Créé lu mel ni Jamra.
Waaw, kon nag doo bàyyi jàmbur.
Du ma ko bàyyi, du ma ko bàyyi.
Yow jërul ngay jërul ngay récupérer Jamra.
Liste bi la ñu soxla. Seen sida boobu noonu ngeen ñuy wàll, duñ ko nangu. Liste bi la ñu soxla.
Xaw ma foo leen jógee yéen ñaar ñooñu noonu naan da ngeen di dem defi comme Jamra, dem leen engagé wu ñu Jamra la ñuy récupérer, def si luñ si war a def. 650 personnes yi lañu soxla.
Demouche.
Waaye yow ngeen yëg fii nii di mel ni ay alkaati suñu kaw, da ngeen ñoo ëpp làmmiñ wala? Jamra si boppam la ñu soxla listam.
Sénégal.
Waaye yéen a naafeq wala da ngeen sida?
Défendre leen, xoolal ñenn jóge fii.
Yéen ñu bëgg ñun ñëpp wér wala da ngeen feebar bëgg ñu feebar ñun tamit kat kat fii du kenn du fi sida de. Man boog doo leen ñu ko wàll de, na teelal leen doo leen ñu wàll sida bi. Liste Jamra la ñu soxla. Ngeen di ñëw fii di ëppal nit yi, di diisal ay baat mel ni dañ leen ragal, dañ leen ne ñun dañ leen peur wala. Liste Jamra la ñu soxla, duñ ko laajte benn ministre parce que ministre bi turam mi ngi si biir. Jamra bu amee fit xaar ba ministre bi wàcce mu koy lim si affaire yi, ça veut dire que kooku turam mi ngi si biir 650 personnes yi. Nag doomam bett nañ ko muy def loolu noonu. Et affaire bi day leer, doo leen sida seen sida ba pare bëgg ñu ko wàll, duñ ko nangu.
Xaaral ma wàcc man, Sénégal dañuy dagg xol.
Waaye yow ñii dañuy sida ba pare bëgg la ko wàll ba pare di la jaay rëy làmmiñ quoi, di la arab. Di fatt nit yi quoi.
Limous, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg dino.
Gis nga, pour te dire vrai, maanaam nafiq gi nekk ci Sénégal moom la kenn mënul concevoir. Yow benn ñun.
Ñi kañ dañoo naafeq.
Wax ñu ni Mame Matar Gueye jàmbaar la du jàmbaar.
Naafeq si suuf.
Sunu yoon nekku taxaw.
Yow Lino, kenn déggul li ngay wax, kenn déggu la.
Ñu wax.
Si jàmm gaa yooyu wàcc ci suuf di la wax ay da ngaa war a créer Jamra, ñoom ñoo tax ma yéeg quoi. Gis ngeen.
Yow Jamra am ba pare ñuy créé waat.
Léegi taxaw ma wax la benn affaire. Mame Matar, xam nga lan moo tax mu jot ci liste bi? Benn association góor jigéen bi nga xamante ni bon ñoo nekk Europe, ñoo doon wàcc fii nii en Afrique di fi waaj benn fête bu mag, ñu ne dañuy xool ban dëkk Afrique lañ koy defee. Yaa ngi comprendre? Léegi si la ne Sénégal lañ koy def. Après ñoom am benn association bu nekk Sénégal boobu lañ waroon a envoyé benn lien liste góor jigéen yooyu. Léegi ñu juum envoyé ko ci liste, ci lien wu Mame Matar Gueye par email. Mame Matar noonu la def ba jot ci liste bi. Nekkul dafa dox ay jéego de, dafa toog nii nii rek, comme par exemple yow nga toog ñu jekk ba si yàgg envoyé la benn affaire nga dal ci. Léegi dafa am benn affaire bu am ba des. Mame Matar mi nekkul dafay xeex ay kii. Mame Matar dafa nekkaale ci politique. Mame Matar dafay nekkaale di politique. Gars yi ñu ngi wax état bi, état bi, état bi. Mame Matar dafa gouvernement bu bees bii fi nekk, Mame Matar daf leen di xeex comme mënul am benn lien bu mu kii ak ñoom. Te dafa am gouvernement yi nga xamante ni ñoo fi jiitu, que ça soit bu Abdoulaye Wade ak bu Macky Sall, ñooñu ñoo daan protéger lobby góor jigéen yooyu noonu. Yaa ngi comprendre? Démb rek Aly Ngouille Ndiaye ba mu nekkee ci benn plateau mi ngi koy junj. Léegi ma mënuma comprendre yow à chaque fois nga ne da ngay xeexal diine, da ngay xeexal l'islam, heure bu ñu laalee këru diine Mame Matar kenn du la dégg. Mame Matar, il suffit nga gis benn jigéen bu sol lu sexy mu dem porte la plainte, wala ka nga xamante ne def nga lu jaaduwul mu porte la plainte, bu ngeen demee mu chantage la te day laaj xaalis, après day noppi tëj ci gémminam du wax. Rey nañ fi Cheikh Issa Touré jiñ ko góor jigéen, dégg ngeen Mame Matar wax? Du ngeen ko dégg jamais mu wax. Mame Matar mi il n'est pas loyal. Te Abdou Latif Gueye mii magam nekkul góor jigéen ñi ñoo ko rey, bien que daan na xeex góor jigéen, mais dafa comme dafa dee naturellement. Kon gars yi nañ bàyyi manipuler di yëg fii di kii. Mame Matar mi su fekkee dafa yor liste, dafay volontaire. Bu dee da ngay xeexal diine, xare Badar, xare Badar ay bakken danoo wadd ngir l'islam, xare Yamaama ay bakken danoo wadd ngir l'islam, l'islam pour mu taxaw ay bakken yu bari danoo wadd, te yeneen bi moo ko jiite woon daan xeex. Yaa ngi dégg? Léegi bu fekkee yow da nga ne da ngay xeexal diine ak l'islam, daf lay jaral sa bakken, yor nga liste boobu ba tey, à chaque fois bu mbir yi jógee nga ne yor naa liste, pourquoi yow doo jéem a publier liste bi wala nga dem joxe liste bi fi nga ko war a joxe, gars yi kon def enquête xam ñan ñooy góor jigéen Sénégal.
Mais yor naa liste, yor naa liste, yor naa liste, liste bi ay lii ñu ngi ci, ay lii ñu ngi ci, mais tu cites des noms. Booy xeex l'islam daf lay jaral nga taxaw dëggal sa bopp, tey la sa bakken, bu ci xaar dara, bu ragal dara. Mais mënuma comprendre yow nga ne da ngay xeexal l'islam, da ngay xeexal diine, te yow li ngay def ñeme woo ko. Man su ma yoroon liste bi Rimous, billaahi wallaahi taalaahi, damay taal sama live, publier ko daal ne ñi yëg ñi yëg ñi yëg ñi ñoo yàq Sénégal. Xam nga la moo tax? Parce que jamono yeneen Yàlla lóot ñi nga xamante ni ay góor jigéen lañ woon ci dëkk boobu, Yàlla dafa boole askan boobu yëpp mbugal leen. Loolu mooy dëgg. Mame Matar mi ci ay waxi naka sa xandak la nekk, ku manipuler la bëgg wala nu mu def ba am xaalis, kooku ci yow lay dox, ku ko ger. Mame Matar nekkul ci dëgg paa bi, billaahi wallaahi taalaahi, loolu mooy dëgg quoi. Nan bàyyi maam raay raay bi. Mame Matar na génne, bu fekkee da ngaa yor liste, mais da nga koy teg ci table ji, ñu xam ne ñii ñooy góor jigéen. Xam nga wubbi, xam nga góor jigéen, lan ngay xaar? Mais chaque jour da ngay manipuler nit ñi, waaw yor naa liste, liste yi ay ñii bokk nañ ci, ay lii bokk nañ ci, ay lii bokk nañ ci, mais ñi ci bokk dëgg leen ciy génn. Da ngay ñëw nga daane ñii ak ñii ak ñii ay góor jigéen lañ, parce que dañuy yàq société. Loolu mooy la vérité. Mais ay nit yéeg fii naan non, Mame Matar ay kii di ko défendre. Pourquoi vous prenez la défense de Mame Matar Gueye alors que moom moo volontaire na da ngay xeexal l'islam? Daf lay jaral sa bakken bu dee yow da ngaa gëm yenent bi, bu fekkee da ngaa gëm diine l'islam. Man loolu laa xam. Mais góor jigéen day yàq Sénégal. Sénégal amul benn benn diine bu nangu góor jigéen, bien que c'est un pays laïque, 95% ay musulmans lan. Même yeneen chrétiens yi seen diine mayu leen góor jigéen. Léegi ñu toog di seetaan góor jigéen, affaire yi di dafa dem ba am ay feebaru sida. Ah, foo tourné di dégg ñu naan noonu ñii ñi ngi sida, ñu ngi koy wàllaate ñaata nit. Te léegi dañuy toog, Mame Matar day teeli si bi toog croiser les bras, nit ñi di góor di feebar. Mais nan waxante dëgg, bu fi kenn yéegaat naan da ngay défendre Mame Matar, bu yoree liste na ko génne. Loolu mooy dëgg. Jaa ngeen jëf.
Merci beaucoup. Loolooy dëgg kay. Liste bi, ñun ñëpp liste bi la ñu soxla. Karim, ñëwal.
Allo Rimouche.
Waaw.
Ça va soxna, yéen si jàmm? Dama ne.
Ça va.
Nooré lu mu wax, il a parfaitement, ça va bien. Nooré lu mu wax, il a parfaitement raison. Boo xoolee, boo xool Pape Matar mii, kii nii mooy ñi nga xam dañuy nekk fi di lekk neexal. Ndax boo yore liste bi nga xam ne ay sax yi dafa bëri ay sax, war nga mën a dénoncer liste bi, war nga jox ko yoon, yoon def liggéeyam. Ndax sax yi nga xam ne ñoo nekk fii di yàq dëkk bi, di jël feebar bi di ko wàllante suñu biir, mais loolu du yoon. Yàlla dëgg la bëgg. Pape Matar mii nii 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 nii, kii dama yaakaar ni kii ci gouvernement bi am na fa ay sax te bugg leen dénoncer, bëgg chaque mois mu ñu leen di encaisser. Ndax boo dem ba nga ne carrément yow da ngay jiixaat l'islam nga fi nekkal, te képp ku solu bon, Pape Matar Jamra moom moo njëkk a porte plainte ne ko suba wuyu si gars yi convoqué la. Mais lan moo tax mu yor li nga xam ne mooy liste, te li nga xam ne dafa nekk di yàq dëkk bi, te li nga xam ne dafa nekk di jël feebar bi di ko wàlle nit ñi, te yow nga yor liste bi, te nga yaay ubbi sa gémmiñ nga ne yor nga liste ñi nga xam ne ay sax lañu, war nga mën a génne liste bi jox ko yoon, yoon def liggéeyam. Nekku dara parce que ñu woo ñooñu entendre leen, ñu woo ñooñu bu ñu mën a faj, faj leen, ndax moo gën li nga xam ne feebar bi nga xam ne mooy sida nekk si dëkk bi di yàq dëkk bi. Mais Pape Matar mii nii dama yaakaar ni ci pet day tox yàmbaa di ko nëbb nit ñi, ndax lu mu wax nii amul benn cohérent. Yor naa liste bi, yor naa liste bi, chaque fois yor naa liste bi, yor naa liste bi, te liste bi nga xam ne yor nga ko te du génn. Dama yaakaar ni c'est un gars qui est complice dedans. Dama sama xalaat complice la, ndax yor naa liste, mais joxe liste bi, joxe liste bi, gars yi def seen, gars yi def liggéey bi. Ñu jox nga liste bi, jox ko, parce que yow dara jot lu cee fekk, ndax yaa jël engagement bi devant le peuple sénégalais, nga ne man Matar Jamra damay xeex li nga xam ne lu bon la, diine bi laa fi nekkal. Mais yow nga yor liste bi nga xam ne carrément ay sax kese la fi ne, ay sax la, mais joxe liste bi, gars yi mën a pàccal sax yi, gars yi mën a injecté sax yi mu jeex. Mais loolu mooy yoon. Képp ku fi yéeg di wax ay di ko défendre, dama ne yow da nga nekk di défendre Iblis. Képp ku nekk da ngay défendre Pape Matar mii, dama ne yow nekkoo ci yoon, nekkoo ci benn yoon, parce que moom moo ko engagé. Yow yor naa liste bi, mais génne liste bi, lu la fekk nga jël, lu la ci fekk nga jël, ndax yaa tax di xee da ngay jihaat. Tey bu ñu ñëwoon tey Rimous tey woykat la sonna tey lu sexe, Pape Matar Jamra moo njëkk a dem porte plainte, wuyu mu wuyu ko, wuyu ko. Bu ñu nee tey ki nga xam ne mooy woykat Viviane sonn lu sexe, mais li nga xam ne moo gën a raw sexe, moo gën a raw lu sexe mooy sida.
Mais ban kan moo bëgg sida? Kan moo ko bëgg? Am na ñi nga xam ne seen jëkkër yi nelawootuñu te ndax am nañu sida bi. Mais dénoncé ko, nga jox ko état bi, état bi def liggéeyam, woo ñi nga xam ne carrément yow dénoncé ñi woo ci ba ne ko diw sida bi nii ak nii, yaay mën a jël seen matuwaay mën a faju. Parce que mooy boo ko waxul, ñi nga xam ne am nañu sida jël di ko wàll keneen, di ko wàll keneen, bu dem ba si yàgg dëkk bi day bëri sida, te dëkk bi encore day gën a bëri ay sax, te ñëpp xam ne sax baaxu ci dëkk bi, sax bi sax yi baaxuñ ci dëkk bi. Kon mooy sama càmmiñ, sama càmmiñ, sama càmmiñ. Dama la ne Pape Matar Jamra, génn ci li nga nekk. Pape Matar Jamra, xaw ma Jamra, xaw ma Jamri nga def sa kanam Mame Matar Jamra, Mame Matar Jamra, xaw ma, génnal ci li nga nekk, génnal ci li nga nekk, nga joxe affaire bi, gars yi def seen liggéey.
Mame Matar la, du Pape Matar, Mame Matar.
Bu dee nag da nga yor liste bi, gars yi sax yi di la fay sa dépense. Bu dee da nga jox sa liste bi, sax yi di la dundal, dama ne loolu yow la, ndax lu muy yàgg-yàgg sax loo ko dimbali dimbali, bu yàgg sax boobu moo lay lekk, moo lay lekk. Comme génneel liste bi nga jox ko yoon ñu mën a xam sax yi, ndax sax baaxu ci dëkk, ndax sax yi mën a tukki aras. Loolu leer laa da wax, sax yi nii mën a tukki aras. Boo xoolee, boo xool.
Ba pare feebaru sax yi daa amul médicament.
Amul médicament feebar.
Waaw.
Amul médicament. Sax yi nga xam ne carrément ñoom jigéen yaa ngi bëgguñu jigéen ñi, dañuy bëgg di jàkkaarloo ñi nga xam ne ay góor yi nga xam ne des fois dañoo lu toll ni fas di la ko roof, di la ko roof, bu la ko roof yi bu dee sa biir day daw, di nga day, mais di nga day. Tey Jamra loolu yaa ko yor ke génne liste bi moo gën. Génne liste bi, boo ko mul génn, boo mul génne liste bi nga jox ko yoon ñu mun a xam sax yi mooy loolu. Comme liste bi nga lekk ko, nga wàcc place bi, nga jox ko ñi nga xam ne kan am nañ fit. Mais loolu kese la, ah, loolu kese la. Chaque jour ñoo daan liste bi, chaque jour ñoo daan liste bi. État bi am na fi ay sax, état bi am na fi sax, ministre am na ay sax, woykat am na ay sax. Tey dama ne carrément tey yow joxe preuve, loolu dafa yomb. Génne preuve yi nga jox gars yi mun a exploser sax yi avant sax yi di contaminer nit ñi. Ma te sa micro am kenn ku wax. Merci.
Wax nga dëgg de, sax yi dañuy contaminer nit yi, ñun nit yi sax yi dañ ñoo bëgg a lekk.
Ah.
Dëgg la de. Racine, ñëwal Racine wala visionnaire.
Jàmm jaar suñu paree boobu noonu
Ñu ngi ci jàmm. Racine, fi nga nekk moo bëri bruit wala xaj Karim la?
Non, kii mooy def bruit, ki doon wax léegi.
Ah, Karim la, ñëwal.
Jaar bu baax, dañu jox seen wàccuwaay, di rafetlu panel bi, am na solo, macha Allah. Comme li si gars yi wax rek, lépp lu ñu wax mooy dëgg. Gis nga maam may Matar Jamra, li ñu ko wax ni dëgg la. Gis nga nit bu fekkee da ngaa yor ay preuve yu leer nañ, te yow nga ne da ngaa bëgg a dimbale askan wi, waxuma askan wi sax, plus de 18 millions de personnes nga bëgg leen a dimbale, li nga yor noonu da nga koy teg ci table ji, ñu xam fan ak fan la affaire bi nekk. Mais doo yor loo xam ne tey jii ñëpp mën nañ see loru, nga téye ko naan yor naa liste, yor naa liste. Barki dem bi affaire bi amee ba tey, ñu ngi lay dégg ngay def ay sorties di wax di wax, mais li ngay wax noonu nga jëf moo gën ngay wax. Wax ji baax na trop, ndax wax ji mën nañ cee gën a jëlee ay information, mën nañ cee jëlee xam-xam, mën nañ cee jëlee, mais nga li nga xam ne ni mooy dëgg nga teg ko ci taabal ji, ñun ñëpp ñu bokk ci yam, xam ne lii kat baaxul si suñu réew. Ñun góor jigéen bëgguñu ko, ñun ñoo bëggut góor jigéen suñu réew di tamambalu di def loo xam ne nii lu kenn xamul la, ndax ñun dañoo war a am ay doom ëllëg. Fii jeunesse bi su nekk tey jii yaa ngi rêvé ëllëg former sa famille, te famille nag boo koy former da nga koy teg si lu leer naññi, doo fa andi benn feebar boo xam ne tey jii da nga koy wàllee si sa biir famille ba say doom. Lii dafa ñaaw quoi, dafa ñaaw de trop. Yow yaa ngi xeex loo xam ne ni tey jii nee nga tey jii ku sol lu bon, jigéen ku sol lu bon, nga ne nañ ko yóbbu police. Léegi góor jigéen ñi nga xam ne yow yor nga liste yi, doo ko génne nga teg ko ci taabal yi, teg ko ci taabal ji ñu waxtaan ci, teg ko ci taabal ji ñu wut ci solution. Man li ma ci gën a metti, ku nekk yaa xam sa vie yaa xam, mais man li ma ci gën a metti mooy feebar bi nga xam ne tey jii moom moo nekk ci dëkk Sénégal bi. Ñun moom loolu moo ma gën a metti, ndax xaw ma kañ la, xaw ma kañ moo koy am, kan ak kan moo koy am. Dafa metti quoi, dafa metti vraiment, dafa metti. Lii dafa ëpp trop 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 trop. Mais depuis ay at, depuis 2019 ba léegi ngeen yor benn affaire. Cheikh Diop def par dañoo nekk sa ginnaaw, nga wax ñu ko. Bu fekkee dafa am ñoo xam ne dañoo nekk sa ginnaaw di la ruux naan bul génn liste, bul génn liste, kon nga tëj sa gat gi, nga noppi te bañ a waxati. Ñun loolu la ñuy xeex. Ñun nekkuñu fii di neexal benn góor jigéen. Fii ku fi yéeg di défendre góor jigéen tamit, yaag moom yéen a yem. Ku fi défendre kii nii, yaag moom yéen a yem. Ku fi défendre rek yéen a yem. Barke Serigne Touba Mbacké, ku fi défendre yéen a ànd, yaag maam, yaag Matar Jamra, xuma Matar xuma, yéen a ànd, barke Serigne Touba Mbacké. Ndax lii dafa métti. Ñun mun xamuñu woon lii. Sénégal xamutoon ay góor jigéen, ay lii kati laa, lii kati laa. Sénégal julleeg woor lañ xam, l'islam. Imagine leen léegi koor gaa yi nii di ñëw, mu du ngeen dégg benn yoon bu ku def panel di wax ci weeru koor wi.
Jamais de la vie, ndax lu bon li fi nekk ci suñu dëkk bi duñ ko mas a duñ ko gaaw a defaat instant yi nii. Jamais de la vie du ngeen gis nii instant yi nii ñuy waxtaan ci weeru koor bi nga xam ne lii léegi tey mu ñëw, quelques jours avant léegi tey mu ñëw weeru koor, waaye nii di ñëw dégg du ngeen dégg benn imam bu ci xutba ndax yëf yi li wàcc ci Sénégal. Te ngeen yéen ngeen ay mag ngeen, da ngeen a bëgg a defar Sénégal wala da ngeen a bëgg a jubbante ndaw ñi. Mais génn liste bi, génn liste bi nga teg ko ci taabal ji, ñu xam kan ak kan ak kan ak kan ak moo ci bokk. Man sax mu wóolatuma sama bopp, man mii di wax nii sax nekkuma Sénégal, waaye wóolatuma sama bopp ndax on sait jamais, ndax loo xam ne nii yàgg na ba léegi kenn xamut fu fooy féetee. Lii dafa metti, wax dafa Yàlla dafa metti, dafa metti de trop, ndax ñun ëllëg dañoo war a am ay doom, dañoo war a am ay doom, am ay njaboot. Kon nag lii ngeen teg ko ci taabal ji ñu waxtaan ci moo gën. Ku nekk coupable ñu tëj la ci kaso wala ñu taal leen wala ñu taal góor jigéen, ku xam ne góor jigéen ñu génneel sa ndey ci kaso bi, taal sa ndey. Loolu mooy wax ji. Maa ngi jégg lu baax.
Merci beaucoup visionnaire, ñëwal. Lii de mooy dëgg, lii ñëpp lii lañ bëgg. Liste bi, wax ji jarul muy bëri de, liste bi kase. Waa visionnaire.
Ça va, noo def? Yaa ngi si jàmm?
Ça va.
Alors depuis loolu maa ngi déglu débat bi, c'est intéressant et que man tamit dama lay suivre, c'est super intéressant et tout ça. Mais je pense que aussi ñun déjà dañoo nekk benn pays boo xamante si nii ne genre suñu culture et tout ça dara bëgg si góor jigéen, comprendre nga? Donc man je vois mal benn Sénégalais boo xam ne day toog di défendre góor jigéen. Je pense que ñun ñëpp dañoo contre góor jigéen et que kenn mënu ko admettre. Maintenant, loolu étant dit, on est dans un pays laïque. Déjà yéen sànq ba tey yéen a ngi wax, mais je pense que da ngeen di wax ak émotion de trop et que Sénégalais noonu la mel, genre événement day xew rek ñu ciy wax ak trop d'émotion, alors que émotion bi boo ko jëlee ko teg ko ne la réalité des faits dafa am. Déjà yow ay Karim, voilà, gars yi yooyu maa ngi dégg saa yi ma wax mu ne mën nga gis benn góor jigéen ne da nga koy, enfin nga gis benn jigéen góor jigéen nii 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 nga ne da nga koy attaquer wala vas-y da nga koy dénoncer wala dara. C'est juste une question, non?
Logique amul si li ngay wax de.
Waaw, bàyyi ma daaneel rek.
D'accord, nangu nañ ko seen dëkk.
Waaw.
Mais ñun Sénégal
mais ñun est-ce que mais ñun Sénégal est-ce que dañ ko tere?
Dañ ko war a tere nag.
Waxuma dañ ko war a tere de, est-ce que dañ ko tere?
Dañ ko war a Dañ koo war a tere.
C'est la question. Waxuma dañ ko war a tere de, posé woo de.
Gis nga sëñ bi.
Loolu d'accord naa ci de, da nga ko war a tere bi nga wax noonu, man maa la ci gën a d'accord.
Xoolal fi nga bëgg a dem noonu ak ñun. Ñun amuñu temps pour dem foofu ak yow. Ñun xam nga lan moo ñu soxal fu mu nekk nii? Liste bi. Amuñu temps pour nekk fii di ngay jokkoo maa jokkoo leen. Non, non, liste bi moo ñu tax a jóg.
Li muy wax sax daa amul njëriñ.
Waxtaanuñu. Nga naan ñu ay dëkk tubaab yi, lu si suñu yoon si ay tubaab, ñu ñuy wax Sénégal sida bi fi nekk, nga ñuy wax tubaab. Tubaab bi waaye ñun suñu bopp la ñuy lijjanti.
Yow Rimus, kii mënoo ko tontu. Yow Rimus, kii tontu woo ko sax, kii da nga ko neexal, da nga ko ne carrément fee dëkk tubaab bi la, ñoom ñoo nangu sax yi, mais ñun Sénégal dëkk l'islam, ñun nanguñu ay sax fii. Ku sax bu ñu fi jàpp ñu xam ne carrément kii sax la, dañ koy paccal. Loolu nga koy wax mu jeex. Parce que ay non, vous voyez que France yi sa waay booy wax waxu góor Europe, ñoom ñoo nangu dëkk sax yi, mais ñun Sénégal ñun ñoo ko moom. Nekkul nguur gi mooy valider ay sax wala nekkul ay sax. Ñun Sénégal bu ñu gisee kii sax la, du ñu xaar état def liggéeyam, ñun ñooy état, ndax dëkk bi ñun ñoo ko moom. Voilà, loolu la. Ku fi yëg doo ay wax Europe, Europe ay jamais jamais bloqué ko suuf waaye yow.
Rimus, mën naa jël kàddu ah?
Waa, ñëwal.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. C'est-à-dire que débat bi c'est intéressant parce que déjà ki wàcc avant yambar bi wàcc léegi, ki njëkk a wax dafa wax ju am solo, mais dafa am côté boo xamante man d'accord ma ak moom. C'est-à-dire que fi mu toll nii Sénégal ñëpp a ngi en danger, ñi fi nekk, ñi fi juddoo, ñi fi nekkul, yëpp a ngi en danger, parce que boo fi nekkul aussi sa njaboot mi ngi fi, say doom ñi ngi fi, te dara gënul métti wala mu gën a yées nga juddu amatoo benn yaakaar ci sa njaboot. Parce que bu njëkk boo amaan doom bu góor danga naan man am naa ndono, mais léegi nag nga am doom bu góor amatoo koo xamante ne kii yaakaar nga ci moom, parce que dëkk société bi yàqu na. Lu ko yàq? Doomu xaraam yi. Dañ leen war a benn fi ñu war a njëkkee mooy ñu teg mettre la pression au gouvernement, ñu voter la loi contre la criminalisation de l'homosexualité au Sénégal. Bu amoon rek léegi mu wàññeeku. Beneen bi, Mame Matar, pourquoi ma ne man d'accord ma ci ñuy wax ne Mame Matar dafa war a publier liste bi. Mame Matar aussi, il faut ngeen xam ne il n'est pas investi de pouvoir. Amul Mame Matar benn mouvement am la yor ak yooyu noonu rek di wax.
Mais tey bu génne woon liste, ñooñu noonu am nañu droit porter ko plainte. Mais pourquoi autorités yi?
Mais yow gis nga ne que moom daf ñoo war a gëmloo que liste am na te yorul liste.
Waaw, non, xaaral, xaaral, maa ngi ñëw. Pourquoi Aly Ngouille Ndiaye, ancien ministre de l'Intérieur, mën a am liste bay mën a am ay pourcentage? Ce qui veut dire que ñoom xam nañu, parce que pourcentage foo ko amee, c'est parce que am nga exactement les chiffres yi nga xamante ne moo lay permettre nga mën a dégager. Ñi def statistique xam nañ li may wax. Pourquoi ñoom ñu am ko depuis 2019 laa wax, ñu ànd ak population bi di dem di naan ñu ngi joxe ay récépissé? Dëkk bu mel ni Sénégal, ñu ub ñu dem di jox ma Matar. Xam fan laa ko mere? Ba mu ko amee 2019 boobu la waroon na taxaw ni man liste bi am naa ko, jox naa ko gouvernement bi, te gouvernement bi aussi bu fekkente ne ñoom génnewuñu liste bi, mu teg la pression au gouvernement. Mais moom en personne tey bu ko génne woon, y a deux choses: ñu assassiné ko wala ñu tëj ko kaso, parce que il n'est investi d'aucun pouvoir, muy man, muy yow, muy keneen. Bu ñu amoon liste bi tey, bu ñu ko génnee suba, parce que góor jigéen ñi nañ ñu waxante dëgg, keneen protégé wu leen lu dul état. Ku leen di jox récépissé yi. Mais état boobu noonu moom moo ñu gëmloo woon bi fi ñeneen nekkee. Man boog personnellement, su ma voté gouvernement bi fi nekk tey, parce que dañ ma gëmloo woon ne gouvernement bi ku leen votel nanguwuñu criminaliser homosexualité au Sénégal. Maintenant bu ñu leen voté leen nag, ba ñu ñëw toog, ñun laajuñu leen ceeb, laajuñu leen suukar, laajuñu leen dara. Koor gaa ngi ñëw, am na ko wax léegi nii, heure bi danaan fekk dëkk bi neex xumb, ku nekk di waxtaanee koor, émission yi fii, mais kenn talatu ko. On parle de qui? De Pape Cheikh Diallo, de Djibi Dramé, ay nit ñoo xamante ne saa waay ñu ngi doon tëju di def lu bon. Dëkk bi métti, dëkk bi salte, dëkk bi triste. Mais dëkku Alaaji Malick, kii wax na ko léegi, dëkk maam Bu Kunta Ndiassane ak ñeneen ak ñeneen, yenn yi mën di fi xew. Autorités yi toog ba tey jii nii. Barki dem bi ñu waxee coowal université, mais combien de ministres la ñu dajale pour mën a def conférence de presse, alors que lii xew nii, jusqu'à présent gisagoo benn autorité boo xamante ne jël na décision ne dinaa leen wax liste bi wala dinañu jël mesures yi à l'Assemblée nationale wala leneen ak leneen. Pour man nag, bu loolu amee, Sénégalais yi lambda yi nga xam ñu ngi toog seen kër yi ñoo war a dajaloo, dox ci mbedd yi, takk seeni pancarte, wax état ne criminaliser leen ñu góor jigéen yi, parce que élection yaa ngi ñëw. Bés bu ñu defoon une pression sociale, dinañ am gain de cause. Man loolu moo nekkoon sama xalaat.
État bi da ko nangu te Mame Matar bu fekkee bu waxee ñu porté ko plainte, kon moom ban njariñ la fi am? Dafa war wax. Gis nga, heure wax bu jotee dafa war wax. Te instant yi man nekkul affaire sida bi kese moom intéressé de. Góor jigéen ci boppam moo amul njariñ ci benn dëkk. Loo xamante ni dafa araam te kenn bëggu ko, moo amul benn chance. Loolu lan fi war njëkk xeex pour mu jóge fi. Muy état ak muy Mame Matar ak ñoom ñëpp a yam. Gis nga, góor jigéen moom amul fenn foo xam dañ ko fa war may doole wala ñu koy sàng sutura. Góor jigéen moom raay rek na liste bi génn.
Salaamaaleykum.
Liste bi moo combat. Maaleykum salaam.
Maa leen di nuyu yéen ñëpp. Nan laay nuyoo sax mooy yéen ñi dooleel affaire góor jigéen, muy ku jigéen muy góor, Yàlla ngeen am doom bu mel ni moom. Yéen ñëpp, yéen ñi fi nekk di dooleel, muy ci commentaire yi, gis naa am ñoo xam dañuy wax di ñu saaga. Yàlla ngeen am doom bu mel noonu, Yàlla ngeen am doom bu mel noonu, barke Nabi Moustapha. Man fan laa jëm avant kii nii sax, pas bii nii, avant pas bii. Gis nga, affaire góor jigéen dafa Sénégal dañ koy soog a xam nii rek, mais xoolal, c'est au-delà de nos connaissances, c'est au xoolal, dafa nekk loo xamante ne ci au de nekkul sax suñuy connaissance ñun, parce que daf tellement que dafa nekk loo xam dafa yàgg yàgg ci réew mi. Sénégalais ñoo ko xamul woon rek. Ñun liste bi lañ soxla, même bu nekkul sax laa la wax góor jigéen, ndax lu leen neex lañ def, ñoom ñoo xam. Mais ñi ñi di dee ci affaire sida, ñi ñi di wàllante, di def yu fu bon yooyu, di wàll suñ njaboot yi nekk Sénégal ak yooyu, dañoo war a def pétition, commencé def xoola ni ñu koy waxee kii, ni ñu koy waxee, di def ni ñu koy waxee marche pour laaj liste bii nii. Liste bii dafa war a génn. Liste bi man lu ma leer ba leer, dem na, mi ngi ci loxo ñoom, affaire état bi mi ngi seen loxo. Xam nañ ci, xam nañ ko bu yàgg, ñoom ñoo ko bañ a génnee, ndax xam naa damay ragal ne am na ñu ñuy nëbb ci affaire bi, ndax liste bii nii li tax ñëpp di ko laaj, kenn nangu koo génnee ba léegi. Am na lu ci laxasu, am na ñoo xamante ne am na day am ñu ciy nëbb.
Mais am na ku yor liste bi. Paa bii moom xaw ma da koo yor, xaw ma ñun lay nekk di ñu tëgg lëndëm, xaw ma lan. War nañoo génnee affaire bi de, soxla nañ ko. Ñoom ñëpp a yam. Góor jigéen bi ci boppam la ñu war a, comme ni ko waa ji waxee rek, sax yi la ñu war a génnee ci dëkk bii nii, dëkku Sénégal boobu. Dañ commencé nañ fee bari. Léegi gis nga suñu dëkkandoo yi fi mu toll nii, ñoom ñëpp a ngi def panel naan ñu ñoo kii, te dëgg la. Dëkk ndekete góor jigéen ñi dañoo noonu làqatu ak a bari Sénégal, dafa bari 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 bari. Ñun liste bi lañ soxla. Yéen ñi di yéeg di danaan ay paa bii nii na afa af bi dafa am yoon ak yoon. Léegi ñi nekk ci yoon la moo leen teree génn kii? Peuple bi ñoo koy laaj. Ñun ñooy fal, ñun peuple bi, ñoom ñun ñooy fal. Bu dul woon ñun, état du taxaw. Ñun ñooy fal, ñun ñooy peuple bi mooy état ci boppam. Donc ñun ñooy laaj affaire yi. Ñun dafa war a, dañ ko war a génne, ndax ñun lu ñu laajte normalement ñoom dañ cee war a taxaw, ndax ñun ñooy peuple bi, ñun ñooy fal. Loolu mooy wax ji. Wasalaam.
Merci beaucoup. Fatima, Fatima, Fatima. Cacco, yow tamit sa tur bi ñàng na de. Cacco, tur bi yow man Cacco xaw ma noo tudd yow tamit.
Caatoo caat Rimous gën a ci li nga nekk, caatoo caat laa def.
Waa ñëwal Cacco, caatoo caat.
Asalaamaaleykum ñi ma fi fekk ñëpp. Rimous, man daal dama choqué. Gis nga Sénégal, xam nga la moo suñu problème? Nëpp nëppal nañ ko garder. Sénégal da ngay nekk si benn famille sax, ñu nit fa nekk fa, sa nijaay mbala sa je sais pas quoi, di la violer, di la tëddee, famille bi yëpp yëpp ko, ñu naan nañ ko nëpp nëppal. Suñu problème mooy nëpp nëppal. Si li ñu nekk dañ ci war a génn. Yow mënoo téye benn liste boo xamante ni nga ne xam nga nit ñi am sida Sénégal ba pare, c'est des gens qui sont au pouvoir, bëri doole, mu leer la ne yow ñii mën nañoo influencer jeunesse bi, di leen di jox ay xaalis pour yàq leen. Mais xalaata man sama doom maa ko bàyyi Sénégal, mu ngi toll si jànq. Xalaata ñun ñu am suñu doom yi ñu war a màgg, nous la jeunesse, ñu bëgg a bàyyi sida bi muy wax noonu, muy wër ci biir dëkk. En fait, je sais pas c'est quoi le problème, mais am na liste, jox ko nit ñi depuis 2019, li yëpp am. Instant yi bu ñu defoon na def dépistation nationale, barki Alxuraan kan, Sénégal ña fay nekk ci sida ñëpp mënu leen xam ñaata la. Feebar bi dafa bëri, mais doo wax nga soulager nit ñi. Jaam Yàlla sonn ne ñun nelawuñu, lekkuñu, naanuñu, suñu xel yi dalul. Dimbali ñu ngir Yàlla nga génnee liste bi. Fii nii en France bi, nit ñi bi fi nit boo ko gisee mu am na ñu bëri bu ñu amee fi sida, dañ lay wax ne que ni dañoo am sida. Même bu ñu la gisee doxaan la bëgg tëdd ak yow, dañ la naan dama am sida. Soit yow yaay d'accord ngeen tëddante, ku nekk jël sa précaution, ku nekk dem. Mais Sénégal dañ koy nëbb juste parce que dañoo soxor. Am naa sida, duma ko garder man dong, dama koy transmettre sama mbokk. En fait, c'est quoi le truc en fait? Dimbali leen ñu ngir Yàlla, ngeen wax ñu lan la en fait. Génne liste bi. Moom bu mu yaa gisee solee zip bu gàtt, mu gaaw génn attaqué ko. En fait, c'est juste quand ça l'arrange. Si ça l'arrange pas, mun a day noppi. C'est pas le moment de se taire en fait. Génnal nga wax ngir Yàlla, nit ñi sonn nañ. Non mais n'importe quoi. Ngeen baal ma, sama xol bi dafa jeex.
Ñun ñëpp la suñu xol yi jeex.
Non, c'est n'importe quoi. Maa ngi jéggalu.
Amul problème, ñu ñëpp a mer, ñu ñëpp a énervé wu.
Merci.
Waaye bëgg a wax, waxal. Merci beaucoup.
Bonne journée.
Bonne journée. Jaga, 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 Seynabou, Seynabou. Waaye yéen da ngeen di nelaw wala yeewu leen? Sida baa ngi si dëkk bi, sida baa ngi si dëkk bi, yeewu leen, kenn waratul nelaw di. Xama wàccee kii.
En tout cas daal Rimous
Kon yéen tal ngeen def demande di nelaw.
Waa ji fi wàcc Wax na lu am importance ci affaire état tekk bi mu tekkaaral te coow li gën a am ampleur, gën a dangereux, affaire étudiants yi ñu def conférence de presse bu mag a mag a mag.
Waa Diop. Mame Matar bu ragaloon du tudd turu premier ministre ba.
Bu bi dem.
Bu demee ba Tudd fit, bu demee ba am fitu tudd kooku, ça veut dire ragalul dara.
bàyyi ba mu dem.
Mi ngi menacé ci liste bi di tudd ñi nga xam ne ñoo yor organisation bi, ñi nekk ci kaw a kaw. Kon Mame Matar amul dara lu muy ragal. Liste bi la ñu soxla, ñun soxlawuñu ay explication. Liste bi la ñu soxla, liste bi kase. Leneen ñoruñu lu dul liste bi. Jaañ wala Diop? Jaañ.
Allo.
Diop, ñëwal, téye sa micro.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñoo leen di ziar, ñoo leen di ziar yéen ñëpp.
Delloo ziar.
Waaw, man li ma bëgg a wax rek ci kaaw bi ngeen di wax nii am na solo, macha Allah, mais kaaw Mame Matar Gueye bi man daf ma xaw a jaaxal, parce que su fekkee yow da nga def say gëstu ba am sa liste te mu wóor la ni mënoo ko publier, mais jarul nga koy wax nit ñi. Ban sens la am nga koy wax? Parce que damay gis sax journaliste yi, dafa am journaliste yoo xam ni dañuy def investigation, dem gëstu gëstu ba am ay preuves palpables, ñëw ni ko bëcc. Même bu leen justice woowee, amuñu dara lu ñuy craindre parce que am nañu preuve. Te moom nee na liste bi am na ay preuve, mais lu muy tiit? Parce que lii dafa garaaw quoi, parce que population bi si jëm boppam, xam nga, ñoo nekk si guddi gu bët setagul, te lii dafa ñaaw. Man franchement affaire bi man daf ma dépassé quoi, parce que ñi nga xamante ni ñoom ñoo toog wax ni am nan ko, mais ba ñëpp xam ko. Xanaa yow sax góor jigéen ñi sax mën na leen ñuy nëbbatu jàppal bàyyil, mais lii feebar la boo xam ne bu la dalee sa giir gu dund da ngay wëy ak moom, muy dal suñuy doom, dal suñuy mbokk, ah, ñiy dox xamuñu, ñi nekk ci problème di affaire bi daal man doo comprendre daal. Waaw, lii ngeen di def nii nag, c'est une façon de sensibiliser la population ba ñëpp xam ne lii mooy problème bi, ñu génn wax ko. Nëpp nëppal bi moo war a jeex. Ñun africains, sénégalais ñoo bëgg nëpp nëppal, sàng ko sutura, defal lii. Yàlla bu la sàngul sutura, ñun danoo baax a baax ba gën a baax Yàlla. Yàlla moo nu sàkk, wax ay waxam, ñun ñu teggi ko. Koy wax muy jaay ak baax ak saytaane, ku nekk yorub musóor ak wala koppati di jaay saytaane, naa diw dafa baax, diw dafa lii, te diw mi ngi rey nit ñi ci suuf. Mais ñun suñu jëm, ah waaye lii yéeme na waaye jaajëf.
Salaamaaleykum.
Merci beaucoup. Maaleykum salaam.
Maa ngi ziare.
Delloo ziar.
Waaw, Mame Matar mi nga gis ni ku ko caw ay bantu bale du la wax liste bi.
Waaw, man de xaw ma lu ñu war a def ba jot si liste bi.
Ndax ah, liste boo xam ne yow ça fait 50 ans nee nañ seen yëf yi ngi taxaw, nga xam liste bi te liste bi. Man daal léegi solution bi ma ci am mooy kani Mame Matar mi nan ko cawi Yàlla, ku ko caw mu wax la fi mu ne doful, day dof doflu. Wasalaam.
Yow daal caw ko rek nga wala tax a yéeg.
Nan ko duma laa wax. Ko duma mu wax yëf
Mais gisoo tamit s'il y a des victimes, s'il y a des victimes, qu'ils sont des génn dans l'anonymat. Xam nga tey loolu yàgg na fi, yàgg nga gis ku taal live wala ku dem ci page Facebook def en anneau s'il vous plaît tel tel tel, raconter histoire am. Dalay leer ni coow li ni mu jugee nii, am na ñoo xam ne xam nañu, ñoo ngi ne patt toog. S'il n'était pas victime de ces gens qu'on vient d'arrêter yi ñu doon abusé, soit yëg nañ ne am nañu maladie wala ñu njort ko wala seen xel ñaaw. Donc panel yi bu gënee bëri, nit ñi di ci gën a wax, peut-être am victime yu génn, ñu permettre ñu ñëw dans l'anonymat des autres comptes, peut-être wax au fur et à mesure, à partir de bu ñuy wax, keneen di wax, keneen di wax, di la jox des indices. Mosoon naa xam ku tudd nii wala mosoon na ma invité fu tudd fu tel lieu. Peut-être dinañu dina affaire yi dina gën a yombal li ñu bëgg a xeex nii quand même. Xaw ma nag, man sama xalaat la.
Non, sa xalaat boobu day gudd torop. Sida baa ngi si dëkk bi, amuñu temps di dem di def ay ano dama daje xale bu góor bi fii, kii dafa siiw, A A B la commencement tur bi. Amuñu temps def ay devinette. Lu ñu soxla mooy liste bi. Moom yor na ko, yor na tur, yor na adresse, yor na âge, yor na lépp. Nañu tegal preuve bi, nañu tegal dossier bi. Xaw ma dossier la, xaw ma liste la, xaw ma lu mu doon. 650 personnes yi dañoo bëgg a xam ñan la.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, ñu nekk ci panel bi yëpp, di leen siyaar, di rafetlu débat bi. Nga dañ ñu bëggoon rek joxe suñu contribution par rapport ak li nga xamante ni moom moo xew Sénégal. Ah, man je pense que lii lépp dafa nekk loo xamante ni lu yàgg Sénégal la quoi. Et je pense depuis Ablaye Wade, Macky Sall ba ñuy ñëw tey. Et su fekkente ni, c'est-à-dire il fallait tamit ñu situer problème bi fi mu nekk, mooy que ni homosexuel dañ ko criminaliser wul Sénégal. Moo tax ki dugal foofu feebar bi jaarale ko ci mbiru góor jigéen am fitu ñëw Sénégal.
Dugal fa fee, parce que lii fii tamit il fallait ñu wax ni mu demee. Soo xoolee Sénégal, depuis des années ñu ngi combattre pour ñu criminaliser homosexuel, et ñu yaakaaroon nag ni nguur gi bu ñëwee peut-être dinañ mën a criminaliser l'homosexuel. Bi ñu ñëwee defuñu ko, ñu ne dañu toléré. Moo tax le gars ñëw dugg ci dëkk bi, xam nga, ñu def seen association de malfaiteurs laa ko mën a tuddee, parce que yor benn feebar boo xam, parce que affaire bi tamit il fallait ñu xam benn affaire. Bu dul woon feebar bi, ñii ñu jàpp ci affaire góor jigéen ñi du mujj fenn, dañ leen di bàyyi, parce que yàgg nañoo jàpp Sénégal ay góor jigéen ñi daal di leen di bàyyi. Maintenant solution bi njëkk moom mooy il fallait ñu criminaliser l'homosexuel. Benn buñ ko xasee criminaliser ba pare, Mame Matar Boye bu fekkente ne dafa yor liste, taxaw ouvertement wax ko ne yor na liste, mais lan la police di xaar pour jëli ko, pour mu jox leen liste? Parce que affaire bi nekkatul affaire góor jigéen rek, non, affaire bi santé publique la, parce que feebar baa ngi law ci dëkk bi, kenn xamul kan moo ko yor ak kan moo ko yorul. C'est-à-dire loolu moom mooy wax ji. Mame Matar Boye am na droit comme tous les Sénégalais génn taxaw ne yor naa liste, toog fi mu toog bañ koo joxe, loolu kenn mënu ci dara. Mais Sénégal dëkk yoon la, ana police? Da ngaa yor liste loo xamante ni danger lañ la dem jàpp, ñëw ne la goreel liste bi, parce que yow yaa ko taxaw wax ko ouvertement, mu jeex. Je pense que loolu mooy wax ji. Beneen bi mooy suba wala gannaaw suba nañ dem criminaliser l'homosexuel au Sénégal. Tant que defuñu ko, feebar bi du fa jóg, parce que wax ji yëpp moom mooy nañ wax dëgg bi. Législative bële passé avant bii nañ fi taxawoon di campagne naan Sénégal dañoo bëgg a légal, nguur yi fi nekk dañoo bëgg a légaliser góor jigéen. Sénégalais yi woteel leen, benn député moo tax moo tere woon ñu am majorité. Maintenant yor na jaay, yor nañ majorité, mais nañ wote loi bi mu jeex, mu jeex. Léegi nag Mame Matar Boye bu fekkee dafa yor liste wala yorul liste, na ko police dem jëli, ne ko yaa taxaw devant tout le monde ne da ngaa yor liste, génne liste bi, parce que lii santé publique la. Loolu moom mooy dëgg, ngeen jéggal ma ci wasalaam. Mais leneen luñ fi mën di wax, tant criminalisé wuñu l'homosexuel au niveau Sénégal, dara dara du fa changé. Parti ñi nga xamante ne ñoom ñooy jiite jamono jii, ñoom ñoo ëpp lépp lu ñu bëgg a jàllalee jàllale ko. Député bu ñu bëgg a dindi sa immunité parlementaire du def 2 fan. Lu ñu bëgg a jàllale ñu jàllale ko. Sénégalais yi di leen fay xaalis, jënd leen ay oto yu jar 50 millions. Pourquoi duñu voté loi bi, duñu proposer loi bi criminaliser ko mu jeex? Loolu moom mooy dëgg. Sénégalais yi loolu la ñuy xaar si ñoom, mais pas leneen. Nañ ko criminaliser, jëli Mame Matar Boye ne ko jëndal liste mu génne képp ku ci bokk, parce que affaire bi nekkatul ay affaire yu kii dafa baax ak dafa non non non, feebar la, feebar buy law, parce que tubaab bi dafa jàpp ni Sénégal criminalisé wuñu góor jigéen, moo tax mu am sañ-sañ ñu ñëw dugg fa wàllu fa feebar bi nit ñi. Demul Mauritanie parce que Mauritanie dañ faa loolu dañ ko faa tere. Demul Ghana, demul Cameroun, demul Arabie Saoudite. Sénégal nag ñoo toléré góor jigéen, moo tax waa ji dugg fa. C'est bien, amul leneen. Ngeen jégal ma, jaajëf.
Merci beaucoup. Jacques? Jacques?
Oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi nuyu ñëpp, waaw, di rafetlu seen live bi bu baax a baax. Waaw, bëggoon contribuer ci li xew ci Sénégal jamono jii nii. Comme nañ ko waxee, l'heure est grave quoi, l'heure est grave. Te suñu maam ji nii nee na yor na liste bi, te instant bii nii xamuñu kan la ak nan la ak naka la. Kon moom moo ñu war a mën a jàppale instant bii nii, mu ubbi suñuy bët, ndax instant suñu bët yi dafa muuru. Xamuñu ndax man ki ma dëkkal ci la bokk wala keneen nga xam ne ki ci la bokk wala bokku si. Moom bu dee bu muy dem di jiite Jamra, xam na ne am na risque li ci mën a nekk, xam na lan moo ko ci mën a fekk, xam na ne carrément li ma jiite nii c'est pas une chose de léger, dafa diis. Dem na ba jël risque boobu ba ne man mën naa koo jiite. Kon war na am courage bi nga xam ne toog man ni lii laa ci gis ak lii ak lii. Bu ma amee courage dem ci télé yi naan gis naa, am naa liste temps, xam naa ñu ci bokk, war na am courage boobu tamit publier liste bi. Pour man loolu laa gis quoi. Bu dee boo amee courage toog ba ne kan xam naa tant de personnes ñi nga xam ne nii ci góor jigéen ñi lañ bokk. Ah, boo dee ba wax loolu kay ci kanamu télé gi yëpp, xam nga kooku nëbbutu woo. Kon li ci des kay mooy liste baa ngi nii, publier nga liste bi, ñi nga xam ne li ñi nga xam ne ah ñii la. Bu dee mënoo ko publier tamit, yoon a ngi fi, nga dem police wala gendarmerie, nga leen carrément ah man de liste baa ngi nii, nga dem sa kër toog, ñoom jeer la ci des. Wala ka mënoo ko ba mënoo ko ba mënoo ko, waa gendarmerie ñu dem ba sa kër jël si la, ne la yaa taxaw ci télé nga ne lii ak lii ak lii. Léegi li ñu wax loolu la ñu bëgg mu jox ñu preuve leer nañ. Bu boobaa dina génn liste wala mu baax ni muy def ba génn ba mu génn si. Mais instant bii nii l'heure est grave, dafa war a jug. État bi tamit am na ci part de responsabilité, ndax moom moo fi ne. Instant bii nii problème bii nii bu doon beneen problème jug na ci bu yàgg. C'est récemment camp étudiants yi jug nañ ci, commencé nañ di génn nañ def presse. Pourquoi pas bii ñu génn ñu ne ah carrément bu dee nii la demee, képp nga xam ne am na ci information yu leer, dañ la bëgg nga ñëw wala nga wax ñu Nan la ñuy def ba am ba information yooyu ñu jël ko, ñu mën a xool loolu? Ndax sida dafa yéeme quoi. Bu nekkul góor jigéen bi sama sida bi kese dafa garaaw, nga teg ci góor jigéen, loolu lu mu araamee di yàq xale yi. Nañ xalaat suñu quoi, suñu doom yi, suñu rakka yi ñu ñëw quoi en fait, ndax ñooy seen vie est en danger. Ndax ñoom xamuñu, ay xale lañ, ay tout tànk lañ, xamuñu dara, ay moomin lañ. Nit ki mën leen jël leen def loolu ba noppi, après du mujjee fenn. Ñoom seen vie day yàqu, seen vie famille yàqu. Kon paa bi am na ci part de responsable. Ñun ay sëtam lañ. Bu dee ñu ay sëtam te moom bëgg nañu sauver, moom na dem carrément. Man sama sët yi foog ma sauver leen, mu dem sauver leen. Mu ne carrément liste baa ngi nii, monté leen diw ak diw ak diw, gars yi xam ne ñu ak diw ak diw la. Fii ku fi toog di défendre góor jigéen, barki Yàlla, wóor na Yàlla, man moom xam naa leen moom. Su ma doxee ba daje góor jigéen moom, man sama bakkan mooy dama ko jaay sama bakkan moom, ndax moom yooyu mën ma ko digérer. Ndax mën ma gis góor nga nekk góor, Yàlla sakal nga nekk góor, nga ne yow da ngaa bëgg lu bon ba dem di def affaire góor jigéen yooyu, nit du ko mënee def en fait. Diine bëgg ko. Man chrétien laa, xam naa man sama diine bëgg ko. Musulman tamit la même chose. Te dëkk bi ñaar yooyu ñoo ko boot. Léegi mu fi am léegi kan moo ñoo góor jigéen yi? Chrétien ak musulman ñoo góor jigéen yi. Pour lan loolu? Nañ jëm, nañ jàpp ci diine bi. Diine bi nañ ko jàpp, suñu diine nañ ko gëm, lu ñu doon nañ ko gëm quoi en fait. Waaw, suñu maam yi dañu fi bàyyi dëkk bu baax, dëkk bu correct, nga xam ne nii mën ci jox nañu yoon bi, nañ jaar ci yoon bi te Yàlla tax quoi en fait. Waaw, maa ngi jéegul, loolu la nga amoon la may contribuer. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Mame Matar, fan lay waxee? Mame Matar dañoo jàpp ne liste bi noonu la koy génnee. Bu doon loolu la, mu génnee ko 5 ans wala 10 ans ci ginnaaw. Boobu ba léegi gars yi ñu ngi koy topp liste bi. Waaw.
Rimus, daa am leen rek lu ma bëggoon a yokk. Maintenant ñu ngi wax naan Mame Matar Boye na génnee liste, na génnee liste, mais Mame Matar Boye liste góor jigéen la yor wala liste ñi partagé sida bi la yor? C'est-à-dire il fallait que tamit ñu xam benn affaire.
Non, dafa mel ni liste moom góor jigéen la yor parce que.
Waaw, léegi liste góor jigéen, liste góor jigéen.
Góor jigéen bi, si góor jigéen yooyu si la am ñoo xam ne dañoo sida.
Waaw, mais attends, loolu ñun xamuñ, parce que moom dafa ne rek yor na liste góor jigéen, liste bu bari. Mais maintenant liste góor jigéen, même Mame Matar Boye bu ko génnee woon, ñu ne ñii ñëpp ay góor jigéen la, ñooñu Sénégal amul loi boo xamante ne dafa contre góor jigéen. Du la tëj, même bu ñu la tëjee un mois wala 2 mois dañ lay génne. C'est-à-dire il fallait ñu criminaliser liste góor jigéen Sénégal ba pare. Bu ñu criminaliser góor jigéen, léegi nag Mame Matar Boye su boobaa bu génnee liste boo xam ne ñii ay góor jigéen, dañ leen di tëj, yoon day dal seen kaw. C'est-à-dire il fallait tamit ñun ñi ñu def la part des choses. C'est-à-dire li am mooy dafa am ñoo xam dañoo yor sida di ko tas ci dëkk bi. Mame Matar Boye moom liste góor jigéen la yor. Góor jigéen dañ ko war a criminaliser. Da xam nga lan la chef de l'état bi war a def? Ñu def projet de loi, gannaaw suba ñu dem assemblée, ñu voté ne góor jigéen dañ ko criminaliser Sénégal. Mame Matar Boye bu boobaa dañ koy forcer par force mu génnee liste góor jigéen, ñu jàpp ñooñu tëj, wax li yoon def ci ñoom ci loi bi. C'est-à-dire il fallait ñun ñu comprendre loolu. Mame Matar Boye, il n'a pas dit que dafa yor liste boo xamante ni góor jigéen yooyu dañoo yor sida di ko tas ci dëkk bi. Il faut qu'on soit clair et net. Li am solo mooy lii lépp li ko indi mooy nañ criminaliser góor jigéen, parce que ñoom Pape Cheikh Diallo ñii, bu fekkente ni du sida bi, buñ leen jàppee dañ leen bàyyi, ndax Sénégal amul loi boo xamante ni dafa ne góor jigéen dañ ko fiy tere, dañ ko criminaliser, amut Sénégal. Loolu la gars yi di kaas ba léegi pour ñu criminaliser, mais dañ ko war a criminaliser góor jigéen. Ñaari diine yi nekk Sénégal yi nga xam ne ñoo ŋànk Sénégal, amul kenn ku ci d'accord. Lu tax duñ dem voté ko, criminaliser ko? Boobu ba léegi ñuy layam layam di xaar nguur gu fi jaar rek noonu ngay def quoi. C'est-à-dire loolu moom moo njëkk, loolu moom moo njëkk. Mais Mame Matar Boye bu génne woon suba tamit liste, après lan? Bu génne woon 100 personnes ne ñi ñëpp ay góor jigéen ne, léegi lan la ci état di def? Da leen di convoqué, jàpp leen, tëj. Beneen bi war a def mooy dañu war a def dépistage national, parce que affaire bi du feebar bi nekkul góor jigéen bi, parce que ñooñu ñi jàpp ne dañoo yor feebar bi dañoo amoon ay gel, ñii amoon ay jabar tas. Ministre de la santé dafa war a génn def communiqué. Boobu ba léegi deful communiqué. Ñu jéem a xool nan la ñuy def benn dépistage national, ñëpp dem, ku ci dem ñu dem ñu xool la comme corona ni mu amee woon, ñu xool nit ñi, parce que affaire bi kenn xamul. Am na ñoo xamante ne mais demuñu dikkuñu, duñ góor jigéen, peut-être seq nañu jigéen, te jigéen boobu noonu dafa amoon copain. Affaire bi doo comprendre. Mame Matar Boye li Jamra liste góor jigéen la yor, dëgg la, war na ko génnee, nit ñi xam ne ñii kat ay góor jigéen lañ. Loolu moom je suis totalement d'accord avec vous. Mais nag Mame Matar Boye yorul liste boo xamante ne ñii dañoo yor sida. Il fallait qu'on soit clair et net. Te Mame Matar Boye liste boobu même bu ko génne woon, ñu ne mais ñaata yoon lañ jàpp ay góor jigéen ñu doon sëy Sénégal, ñu jàpp leen, tëj leen, après bàyyi leen ñu dem.
Parce que loi bi criminalisé wul góor jigéen. Ngeen jéggal ma, loolu rek contribution boobu rek laa amoon bu may wax quoi.
Góor jigéen.
Rimos ki mun naa ko recadrer wala Rimos ki mun naa ko recadrer wala.
Waxal, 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 waxal.
Recadrer ko.
Waxal, waxal, waxal.
Yow King. Waa King, xam naa sànq bu ñuy lekk si ndaw si. Ko dama lay recadrer. Xam nga lan moo tax ñuy laaj liste bi góor jigéen yi? Ah, parce que dañuy laaj liste góor jigéen yi nga xam ne pour ñëpp la ñëpp def dépistage pour xool ndax am nañu jàngoro sida bi wala amuñu ko. Ndax bu ñu nee 600 personnes yi, 600 personnes du benn nit, 600 personnes du ñaari nit, 600 personnes du ñetti nit. Ndax 600 personnes yi mun na am si 600 personnes am na fa ay sax yi nga xam ne am nañ jàngoro bi.
D'accord na.
Nangu nga. Voilà, mais léegi ñooñu bu 600 personnes yi, bu dee am na 10 personnes nga xam ne am na 10 personnes si 10 sax yooyu, am na si 10 personnes yi nga xam ne carrément am nañu jàngoro sida bi te génne ñu leen, ñooñu est-ce que du nekk di wàll ñeneen ñi?
D'accord naa li nga wax de, même bu dee cinq personnes
Voilà, xam nga moo tax ñi nga xam ne carrément ñoom mbir mi ñëpp taal panel bi di réclamer liste bi. Mais ku ci jàpp dama yéen Sénégalais yi, ñu ñooy état yeneen ñun sax boo leen jàpp jëleen fer, bu leen jël fer huit de, jëleen fer de 14 ngeen tàngal ko ba mu tàng jër, ngeen rof ko ci ginnaaw gi, kooku dootu nekk ci góor jigéen. Kooku bu nekk góor leneen lay doon.
Parce que Sénégal criminalisé wuñu góor jigéen.
Non, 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 si, attends, attends, attends. Nous on est au-dessus, xaaral ma expliquer la. Nous on est au-dessus de l'état parce que l'état xam ne ñun ni ñuy fonctionner ak ñun ni ñu waxee, parce que ñun liste bi lañ soxla pour juste jël ñooñu dem def ñu dem def dépistage pour xool ndax am nañ jàngoro bi wala am ñu jàngoro bi. Ndax ñooñu bu ñu ko amee nag te.
Karim.
Léegi ñooñu bu ñu ko amee te waxuñu. Ñooñu bu ñu ko amee te waxuñu te li xaaral ma tuddi te liste bi am na exemple 10 personnes ñu am sida bi, ñooñu di ko wàllante, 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 mais bu demee ba sàgg Sénégal ñëpp am sida.
Grand, xam nga lan la ñu war a def? Dépistage national. Dépistage, xam nga dépistage national, dëkk bi ñëpp ñëpp war a dem ñu dépister leen, xool ñi am ak ñi amul, parce que dafa nekk loo xamante ni dafa law, dafa law. Xaaral rek ma terminer. Beneen bi mooy góor jigéen boo ko jàppee ci mbedd, boo ko dóoree Sénégal wala nga def ko dara, est-ce que xam nga ni yow waa ji bu la toppee mën nga ci am problème? Parce que Sénégal légal dañ ko criminaliser wul, dañ ko war a criminaliser suba suba. War nañ dem criminaliser góor jigéen. Loolu moom mooy dëgg, dañ ko war a criminaliser. Loi boobu dañ ko war a voter Assemblée nationale. Loolu du warul sax durer 2 minutes wala 3 minutes, comprendre?
Loolu boo waxee loolu, je suis d'accord ak
Man côté boobu laay wax, maanaam góor jigéen dañ ko war a criminaliser Sénégal. Léegi nit ñi def dépistage national, Mame Matar Boye génne liste.
Merci, parce que voilà, yaa ngi soog a ñëw, comme yaa ngi soog a ñëw, parce que liste bi. Liste boo gisee gars, waaw, mais xam nga expliqué tamit boo nga bari liste boobu, boo gisee gars yi soxla liste bi pour gars yi xool ndax sax yooyu ndax am ñu si am sida. Mais liste bu génnewul liste bi te sax yooyu am na ay 10 personnes yi nga xam ne carrément am nañu sida, ñun nan lañ koy xamee? Yow doo ko xam, kii doo ko xam, man du ma ko xam. Au contraire dañuy liste bi sida yooyu.
Am na ñoo xam ne sax nekkuñu ci liste bi te leer na ma ne yor nañ sida bi, te ñi nekk te ñii ñoo leen ko wàll, ay jigéen wala ay Te doo comprendre ñooñu nekkuñu sax ci liste, ñu ngi seen kër.
Voilà.
Léegi
Voilà, moo tax ma ne carrément waaw, ñi nga xam ne carrément si woon lañu ba jàpp nañu carrément 600 personnes yi ñii ay sax lañu. Te xam ñëpp xam ne sax baaxul. Léegi sax yooyu buñ jëlee di jël leen defal dépistage, ku nekk ñu wool ci pet, xool sa yaram, xool ndax yow am nga li nga xam ne mooy sida. Si 600 personnes pour la forte li nga xam ne carrément si sax yooyu dina am ñu fa am sida, te ñoom bi ñu amee sida ñu woo leen. Ñu woo leen, faj leen.
Maa la benn affaire. Est-ce que xam nga Sénégal bu bis ñu deful dépistage national ba feebar bi au niveau international, est-ce que xam nga ne Sénégal beneen dëkk yi am na def dépistage?
Mais dëgg la.
Moo tax nag ma ne la ministre de la santé dañu war a organiser ay dépistage national, ñëpp dem ñu xool ñëpp, ñu xool ku feebar, ku amee jàngoro bi ak ku amee jàngoro. Même man de man bu ma nekkoon Sénégal, man du ma xaar bu koy kii, damay demal sama bopp ñu defal ma dépistage national, ma téye sama kër. Non, dama ndànk rek ma expliquer, parce que xamul tax. Feebar buy law la, te affaire bi nekkul ne góor jigéen ñi ñoo ko yor, parce que góor jigéen yooyu da ci am ñoo xam ne dañu am ay jabar, am ay doom, am ñoo xam ne dañu am ay gel. Tey affaire bi presque 6 ans wala 10 ans, parce que maa ngi dégg ci information yi ne am na kenn ku mosoon a porte plainte Pape Cheikh Diallo. Loolu yàgg na, loolu état bii boobu nekk bu fi.
Dëgg la.
Waaw, kon xam nga ne affaire bi yàgg na. Donc li ñu war a def mooy pour sauver Sénégalais yi mooy na ministre de la santé ñu jéem a fexe nañu organiser benn dépistage national. Mame Matar Boye génne liste bi, Ñu criminaliser góor jigéen. Dama lay wax ne Sénégal ñemewuñ sax, autorité yi ñemewuñoo def déclaration di wax waxu baatu góor jigéen ci nasaraan. Homosexuel doo ko dégg. Nguur fi jaay it lan moo tax?
Waaw, léegi comme yow léegi nangu nga, léegi nangu nga liste bi génn, nangu nga, léegi nangu nga.
Non mais d'accord là, je suis tout à fait d'accord.
Merci, voilà, loolu foo ñu doon waxee bu dee nangu nga.
Mais dama ne, non, man waxuma d'accord ma liste bi génne, mais dama ne Mame Matar Boye même bu génnee liste bi tamit amul benn effet bu muy def par rapport ak li nga xamante ne moom moo am li nga am li xam mooy tig mu ngi def enquête am. Maintenant nañu criminaliser l'homosexuel, ñu organiser dépistage national pour feebar bi. Man foofu laa
Voilà, moo tax ma la carrément liste bi Matar Jamra bu munu jël, bu munu génne engagement bi, na jël liste bi jébal ko yoon, yoon def ci liggéeyam. Dëgg dëgg, parce que personne est au-dessus de la loi. Mu jël ko jox ko yoon, mu ne ko ah yoon mooy maanaam mu ne ko comme yeneen njiite te yéen am ngeen droit def lu leen neex. Léegi liste bi ñi nga xam
ne li gën a am solo daal, li gën a am solo sax ba ngaa dégg dëgg, li gën a am solo mooy góor jigéen dañ ko war a criminaliser Sénégal, wax ji jeex. Sénégal moom war ñoo bàyyi góor jigéen mu fay am nit ba di fa ñëw di fa sinam. Buñ ko criminaliser ñëpp yem ci. Góor jigéen baaxul ci dëkk, kenn waru ko Dañ ko war a maanaam dañ ko war a criminaliser, def loi.
nangu. Loolu la rek. moo tax
Kuñ jàpp ngay def yëfi góor jigéen dañ la war dañ lay tëj 10 ans wala 5 ans. Boobaa doo gis benn, mais soo gisee góor jigéen mais yow daaw ñaata góor jigéen ñoo dugg Sénégal, c'est parce que dañoo jàpp ni dëkk bi criminalisé wu. Mais ba ne la góor jigéen du dem Ghana, du dem Cameroun, mën nga faa dem nag di làqatu, mais buñ la jàppee dañ lay rey parce que ñooñu seen dëkk dañ ko criminalisé. Sénégal dañu war a woote loi.
Loolu mais loolu mooy yoon nag, ndax compté benn lay commencé, compté benn lay commencé sax yi nii. Dama ne Sénégal yéen état Lu état munul, yéen sénégalais mën ngeen ko.
dafa yàgg lii dafa yàgg Sénégal.
Boo leen jël, bu leen jël fer huit, ndax weeri ndax sax yi tàmm nañu ay huit.
Jëlee
ay fer 14, ngeen tàng ko ba mu tàng jër jër jër, ngeen jël ko ngeen rof ko ci ginnaaw gi. Boo leen rofee une fois, deux fois, trois fois, ginnaaw gi bu yàqoo kooku dootu lekkati góor.
Grand góor jigéen bi dee woon Kaolack, ñu suul ko, biñ ko suulee ci armée yi, après lan la mujj? Ñoom ñi ko suuloon dañoo commencé am ay problème, dañu am ay problème, comprendre.
Waaw, mais ñooñu dañoo doon jixaat, loolu mooy jixaat, ñooñu dañoo nekk dañoo doon jixaat pour sauver Sénégal.
Waaw, mais après police Waaw, mais après loo ci loolu la police def, dañ leen a jàpp.
Ñooñu dañ leen di bàyyi, dañ leen di bàyyi. Dañ leen di bàyyi parce que mooy yoon, parce que bu ñu jàppee leen di bàyyi parce que dañuy xam ne carrément ñii dañu nekk di jixaat, parce que sax yi, sax boo rey, sax boo rey, sax boo rey am nga ci tiyaaba, ndax sax bu baaxoon ci dëkk yàlla du ko araamal. Dëgg dëgg, sax bu baaxoon ci dëkk nii yàlla du ko araamal, comme sax boo yéen sénégalais sax boo leen jàpp, sax boo leen jàpp, sax yi boo
ñëpp yem ci. Nañ ko criminaliser muy ñëpp yem ci. Mame Matar Boye génnee liste bi, ñu def dépistage national, feebar bi mu ngi law.
Merci. Sax yooyu bu leen jàppee 600 personnes yooyu, 600 sax yooyu bu leen jàppee.
Gars yi wax seen xalaat tamit, bon, yaakaar naa ci lañ bokk.
Dëgg, gis nga yéen jigéen tamit, xaaral sa mais ma tudd kii, gis nga yéen jigéen yi, yéen nekk si 3000 personnes yi, yéen jigéen dégg leen mu baax a baax lu may wax. Gis ngeen boo leen amee seen jëkkër muy sëy ngeen fi ngeen demee douche, fi ngeen di demee douche, xamal leen kooku sax la, billaay walaay kooku sax la. Ndax am na góor góor loolu mooy seen vice pour ñu am plaisir, foog ñu jël seen jabar wala seen gel yi di sëy ñoom fu ñuy demee douche, xamal leen kooku noonu, kooku sax bu góor, kooku mooy sembe sembe la. Kooku ñooñu la ñuy wax sembe sembe yi, mooy jàpp seen jabar yi di sëy ñoom fu ñu demee douche. Kooku noonu boo leen vérifier di vérifier di vérifier di vérifier di vérifier, kooku sax la, kooku sax la, sax non sax la, kooku sax la, billaay loolu sax la. Xam ngeen baax la, parce que 2900 pour 3000 personnes am na ñu baree baree bari seen jëkkër yi fu ñuy demee douche lay ñu bëgg di seeg ñoom. Ngir yàlla ak yéen te maa la ko ñaan, képp ku wax yéen, képp ngeen di jigéen, képp góor bi nangu defee yéen loolu bañ leen, kooku da leen di yàq, kooku da leen di yàq, kooku ab sax la. Ma tëj sa mi ko am keneen ku yëgaat.
Waa sax yi mën na ma rey, mën naa teg lii ana
Ma yéeg ma wax wala.
Yow yéegaat nga. Loo ñu bëgg a waxaat, nañu dem tijji suñu bopp wala.
Bu ma ah waaw, mais xam nga waxtaan
Nañu ubbi suñu mouvement, loolu la ñuy doyee.
Waxtaanu intéressant na, mais ñun sa xeetu Sénégal, ce qui est malheureux mooy duñ gaaw a jóg ci ay problème, parce que àdduna dafa am nu muy doxee, réew dafa am nu muy doxee. Xam nga problème bi.
Rimos.
Ñun problème ah.
Rimos.
Allo.
Waaw.
Rimos.
Waaw.
Accepter sama demande, j'ai une information à te partager.
Info.
Oui.
Ok.
Ok.
Message am. Tey mu neex.
Yow bàyyi kooku ñëw bon.
Na ànd ak preuve. Noo ñëwal.
Waaw, xam nga ñun Sénégal, il faut ñu bàyyi xel benn affaire. Il faut ñun population lañ boo xam ne bu dara xewee rek day mel ne suñu àdduna dafa tukki, te àdduna dafa am nu muy doxee. Xam nga problème bi mooy il faut ñu bokk xam ni Mame Matar Gueye, liste bi jox na ko état Sénégal bu yàgg, état bi am nañ ko. Bi ci des comme benn mbokk yëg na sànq di ko leerlu, Mame Matar Gueye, problème mu virus bi ci cas bi, cas bi ñoom Pape Cheikh bi la de lañ ko xamee, mais Mame Matar Gueye waxul, musul wax affaire ku ne xam na ne nag affaire góor jigéen moom toujours avec sida, sida baa ñoo ànd. Mais moom li moom affaire sida bi, virus bi moom musu ci, moom liste bi mu yor concert affaire góor jigéen rek la wax, c'est que loolu la. Mais encore une fois, il faut ñu xam ne liste boobu bu doon personnes yi, il faut ñu xam ni bu doon nit yi waya waya yi ñu xam nii rek nit yi, c'est des personnalités de ce pays, ah, même les chefs religieux, même le milieu religieux ñu ngi ci biir. Mais lu mel noonu Mame Matar Gueye dina ko jël di ko risquer di ko balancer ci comme ça. Yéen xanaa da ngeen a bëgg moom. Waaw, may ma rek sëñ bi ma ñëw, doon naa la déglu, may ma rek. Parce que même bu doon nit kuy taxawal ci mbedd mi sax, yoon mayu ko lool, ndax bu boobaa bu ko defee, bu ko man kooka da koy porter plainte. Mame Matar Gueye mos ngeen a gis mu jël benn dossier fajal ko boppam? Moom chaque fois bu amee dossier ci yoon lay dem, loolu kay ñëpp xam nañ ko. Parce que loolu noonu la réew di doxee, ñun état lañ yor. Am na loo xam day indi désordre ci penc mi, même enquête yi ñuy def, am na ci personnes yoo xam ne lu ñu cité tur yi, am na gars yi ñu ngi ko ne ak seen liggéey, mais am na ñoo xam ne duñ leen mus a xam, peuple bi du sénégalais duñ ko mus a xam. Am na xam bu ñu fa demee, duñ fa àggee dañuy teggi. Am na personnes yoo xam ne buñ ci àggee, même président de la république da ciy jot, kooka du doon mukk ku ñuy di peuple bi di xam. Loolu noonu la état di doxee. Am na loo xam ne day taal réew. Pour wax la encore une fois, cas bi dafa doon cas boo xam dafa sérieux comme yeneen yi fi mus a jaar. Àdduna moom toujours noonu lay doxee, mais cas bi moom dafa bokk ci cas yi nga xam dafa gën a sérieux, parce que ce qui est dommage mooy dafa dugg ba ci suñu milieu religieux bi, te ku ne xam na ni Sénégal avec la religion am na ci noo yoo xam ne tey bu ñu leen fa cité woon ci yenn këri diine yi fu réew mi jëm. Loolu même bu fa enquête bi àggee, état dina def la mu war a def en tant que xool ba xam am nañ feebar wala déet. Mais bu ñu amul feebar, pare na ci, du kenn du xam sax ne état bi ak enquête bi àgg na ci ñoom. Loolu il faut mu leer. Mame Matar Gueye, encore une fois, li muy def, kenn ku ne ci ñun war na la. Kon nañ ko encourager di jaajëfal ko, mais pas ñu toog di ko xarab. Man daal loolu laa. Et encore une fois, ñu tirer ci kaw suñu parlement bi, ñu criminaliser góor, affaire góor jigéen. Loolu mooy
Absolument, absolument, loolu la.
Alors c'est ça, loolu la quoi, vraiment.
Ak nu mën dossier bi mënti toll te nekkul dëgg, dëgg boo xam lu dul dëgg moom, même buy taal réew sax man gënal na ma. Mais lu Yàlla araamal moom, lu Yàlla araamal moom dañ koy jihaat ba mu jeex fii. Sunu état beeg ñëpp ñoom ñoo gën a xam ni góor jigéen, gis nga buñ ko fi jéemoon ni dañ ko fiy voté, 99% yi dañuy voté ni góor jigéen du fi am. Man loolu laa gën a loolu laa mënul supporter quoi. Man ay affaire feebaru quatre lettres beeg yi yëpp sax intéressé wu ma, mais góor jigéen laa mënul supporter. Góor Yàlla, Yàlla bind la nga nekk góor di dem di seet sa ay beneen moroomu góor, loolu moo njëkk a ñaawu. Lu Yàlla araamal, ñu ne ay jullit lañu, bu fi amee ñun ñëpp ñoo war génn jihaat si mu jóge ci sunu réew mi. Loolu rek da lay war ni sunu Sénégal gi amul benn indépendance, parce que li ñuy daw xam nañ ko bu baax, li ñuy daw seen ginnaaw xam nañ ko. Góor jigéen moo fi amul yoon.
Le liste moom peuple bi moom.
Ci nasaraan bu dee homosexuel ci su ñuy def seen discours sax duñ ko.
Li ma xam daal, peuple bi moom duñu mus a xam tur liste bi moom, te état bi yor nañu liste bi ni ko Mame Matar Gueye jox na leen ko bu yàgg. Loolu il faut mu leer. Defe naa, je pense au temps d'Ablaye Wade la sax. Mais am na loo xam ne buñ ko defoon tey réew mi tàkk, réew mi day tàkk. Mais nañ criminaliser réew mi. Xam nga ñu bari des fois dañuy sey, dañuy wax naan réew mi lu tax mënuñu ko wote, mënuñu ko wote, di wax puissance su góor jigéen ñi. Mais avec la côté de notre religieux, chef religieux yi, seen góor jigéen gaa ngi ne xos ci seen biir. Te am na ñoo xam ne sax nit ñi, peuple bi di identifier, am na ñoo xam ne peuple bi identifier nañ leen seen bopp, te nit ñi xam nañ ko, te ñu ngi yor seen i taalibe, ñu leen di jox addiya ak yépp, nit ñi gis ko. Nañ bàyyi naafeq. Mais am na loo xam ne ku Mame Matar Gueye ñoo jël responsabilité moom di ko génn di ko wax.
Xaru lay def.
Te rakkam ñu rey ko fi. Am na ko dugg sànq ne Abdou Latif Gueye kenn reyu ko, dafa dee. Yow dinaa renseigné, yow xamuloo, renseigné woo. Abdou Latif Gueye dañ ko rey, te ci dossier yi lañ ko reyee. Dañoo saboté oto mu def accident. Bu ñu demee di ko yóbbu hôpital keroog, ñu ngi fekk Farba Senghor a ngi taxaw dans hôpital, te booba il était ministre. Buñ ko andee ñu joxe instruction ne piqûre leen ko mu dee. C'est l'état.
Même Cheikh Tidiane.
Xale yow tu n'es pas renseigné wu ah.
Ah.
Même Cheikh Tidiane Anne.
Ak yeneen ak yeneen. Ah, bari nañu. Léegi Mame Matar Gueye moom dina xam loolu, continuer di sacrifier, ñu naan lu am dafay ragal ak day chantage, mais ils sont courageux, cette famille Gueye là. Ku leen gën a ëpp fit amul ci réew mi, te ils sont très courageux. Ñoom li ñu war a def en tant que citoyen ñu ngi koy def, mais dafa am lu ñu moom, am lu ñu moomut. Mame Matar Gueye, dossier bu mu mus a yor, bu xëyee police lay ndekkee ji def plainte. Loolu la ko yoon sant, foofu la mën a yem. Mais loolu lu ngeen bëgg mu def ko di risquer yem ci mbedd mi comme ça ci nit ñu ko jarul. Te ñun ñëpp ñu xam ñi kenn ku ne fa nga dëkk gis nga fa góor jigéen guy taxawaalu, te yaa ngi te nga tëb di dal ci kaw Mame Matar Gueye. Kenn ku ne te li muy def, citoyen bu ne war na la, kenn ku nekk ci ñun war na la. Te ma encore une fois, Mame Matar Gueye jiitewul Jamra, il était le porte-parole, mais il était le porte-parole, mais Massamba Gueye, Massamba, je ne sais pas sant bi lay fàtte, moo jiite Jamra, mais Mame Matar Gueye moom porte-parole rek la. Mais comme il est borom fit la, moo tax mu gën ba muy mooy génn chaque fois ba nit ñi yaakaar ne moo jiite Jamra, mais jiitewu ko, Massamba Diop moo ko jiite. Mais vraiment daal, encore une fois, nañ leen bokk tirer ci suñu kaw parlement bi mu ñu wote dossier bi. Loolu mooy dëgg. Leneen lu ñu ci wax lu ne ay waxi caaxaan la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yow ni ngay waxee ak gën a nii, xanaa da nga bokk Jamra wala élément Jamra nga?
Non, le cas
Non, Jamra, li ñuy def dafa am solo, parce que li ñuy def ñun ñëpp lañ koy defal, mais il faut ñun Sénégalais ñu xam lu ci nekk na muy doxee. Réew dafa am yoon, réew dafa am ay règlement.
Jamra day dénoncé.
Réew, waaw, man damay défendre Mame Matar Gueye en tant que personne, ni ñu koy tiré ci dossier bi, te moom li mu war a def ñu war koo jaajëfal, li mu war a def lépp mi ngi sacrifié wu guddeeg bëccëg di ko def. Wax dëgg Yàlla, ñun ñu vraiment ma tey la preuve kaawu suñu supporters yi nekk Maroc, ku ne xam na ni Macky Sall bu ci intervenir woon ñu bàyyi leen, mais c'est du dox, àddina du xewul noonu, mais du ci intervenir parce que question de l'état la. Te ku ne xam na ni Macky Sall am na ak relation bi loo xam ne bu ci dugaloon loxoom ak buur bi ñu bàyyi leen, mais du ci dugal loxoom parce que réew noonu, état dafa am nu muy doxee, adduna dafa am nu muy doxee. Encore une fois, Mame Matar Gueye na publier dossier bi, na ko publier, te bu ko publier woon tey, bu xëyee kaso kaso lay fanaani lu wala bakkanam te dem kaso sax a gën a sedd ci moom. Bu xefee dañ koy rey. Ngeen bëgg yéen ngeen bëgg a sacrifier doomi jàmm, du ngeen ko bàyyi te may ko jàmm te jaajëfal ko.
Moo d'accord pour jiite affaire bi, buñ ko sacrifier mu sobe ñu. Buñ ko sacrifier moom benn nit mu sobe ñu.
Non, Mais moo d'accord pour jiite ko pour jaamu ci Yàlla, moo d'accord pour jiite ko pour jaamu ci Yàlla, mais jaamu ci Yàlla.
Na sauvé peuple bi.
Soxna si moo Soxna si.
mu dee gënul. Ñun ñëpp ñu am si.
Mais sowe ko, mais sowe peuple mënut a weesu di wër di, mais sowe ko mënut a, mais sowe ko mënut a weesu muy wëral peuple bi, bu gisee lu jaaduwul mu wax ko, mu wax ko ki ñu dénk réew mi.
Wër balaa neex nga yor liste.
Ah, warul dara. Waa soxna si, baal ma, baal ma, parce que day indi polémique, te man polémique taxuma jóg quoi. Vraiment nañu xam ne daal àdduna daa am lu muy doxee, te ñun état lañu yor encore une fois. Waaw, état lañu yor ñun, royuñu roy, yoruñu réewu royaume wala réew moo xam ne nii ci ay désordre lay dox. Ñun état la ñu yor. Soxna si, yow tamit, encore une fois, bàyyi loolu xel, réew la ñu yor, dafa am ñu ñu ko dénk.
Ñeneen ñi ñu wax.
Voilà, c'est ça, jërëjëf.
Jërëjëf.
Nuyu naa leen, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Mun naa jël kàddu wala am?
Waaw, ñëwal.
Ah, bismillah. Mbaa yéen a ngi am jàmm? Nuyu naa leen bu baax, di leen ñaanal jàmm.
Macha Allah.
Di wax ne pourtant nag mbeng mi fi mu génn nii, fekk na man mi tam maa ngi xalaat, maa ngi leen doon déglu, mais dama xawoon jàpp moo tax. Jàpp naa ne Mame Matar Gueye wala boog ñu ne Jamra ci boppam wala ñi nga xam ne ñoom ñoo am kuréel yi nga xam ne dañuy jóg pour gàllankoor borom ñaari tur yooyu noonu, dama jàpp ne wax ji nekkul ci individuellement yi ñi nga xam ne ñoom ñooy taxawee taxawaay yooyu dañu war a génn liste wala waruñu génn liste. Dama jàpp ne dañu war a xool nan lañ leen mën a jàppalee ñoom ci seen bopp, naka la ñu mën a def ba participer ci xeex bi comme ñoom ni ñuy xeexe te yàgg ci wéet ci lool, ba nga xam ne xëy na nit ñi jàppewuñu woon ne problème bi problème général la, problème mu national la wala sax international. Jamono bi ñu toll nii léegi xam nañ ko, xam nañ xel ne ñëpp xam nañ ne problème mu national la, problème international la. Waa léegi lu tax mënuñu dem adhéré ji ci Jamra, ay mboolooy sénégalais wala ci ñeneen ñi nga xam ne aussi ñu ngi jóg pour xeex lu mel nii mu deñ, pour ñu gën a mën a xañ a def ay pexe sax ba xañ na niñ ko bëggee ci wàllu waay ak yooyu ñu amee ko niñ ko bëggee? Jàpp naa ne loolu daal moo gën a nekk xalaat bi que ne moom mii Bu fekkente ne dafa yore ab liste wala yooyu, xam na leen, daf ko war a génne. Bu ko génne moom, est-ce que xam ngeen sax lan la seq ak ñi yore wàllu yoon ak yooyu? Ndax xam ngeen mi ngi def moom li ko war ci comme li ngeen ko xalaatee wala déet? Du liste rek ne day génne liste ne ko bàcc ci penc mi ni mbir yi du doxe noonu. Yéen tam nag, jarul kenn di ko jox toor. Dañ ko war a gërëm, sant ko sax ci ak lu mën a xew. Donte man ump na ma ci ni ñuy doxalee noonu, mais dégg naa saa su ne dinaa dégg muy génn di dénoncer yu xaw a demee nii. Jamono bi ñu toll ni nag, li gën li ëpp solo ci man, ci sama xalaat, ngeen baal ma nag, mais sama gis-gis rek la, dañu leen war a fexe nu ñu dem adhéré ci ñoom, ñoom ñii koy xeex nii, doon massif, doon mbooloo, doon ñu bëree bëree bëri bëri, ay millions ngi nit. Wala léegi ñu taxaw nag, état ne ko defal lii wala defal lale, sàkku ci moom ndimbal, moom mi nga xam ne moo yore doole te yore ay loi. Maa pa bu génnee liste ba, liste kan la koy jox? Man la koy jox man mii, wala da koy indi ci TikTok bi? A seet loolu li ngeen di wax yéen tam ci côté boobu. Jarul jox toor ci côté boobu noonu, jarul jox toor ci côté boobu. Moom li ko war ak diggam ak état yi nga xam ne dafa demee de ko noonu, xam na lim ci war def, xam naa maa ngi ko cee def li wér, maa ngi ko cee def. Nekkul ne rek dafa toog ni di xool. Yàgg ngeen ko dégg muy wax, yàgg ngeen ko dégg muy dénoncé.